Cheikh al Islam mi doon sama waay. Xaalu pay bee waral si way ndigal li bàyyee ko malakoot te bi ñëw diggante xóot bar xaamay kënsil azami baatim bi tàmbalee feeñ ci zaayiram ndax toll ci atam yi xut bu jamonoy ëwalu ruu 75 bi bàyyee ko London laahut ñu daat koy ëwlu mooy sangu borom jamonoy saani ruu laak mu jàpp sirom sànni nekk nañ soldat njëkk moxtaar di tëyi ko si oxlu bay teer ci adam lépp suñu xaalu mu kadam bàyyi lañu daj des engagé wu nekk soldaaram ndax dañu ko jàkk lépp ni mes tasaare tarixa cheikh islam daj xeet yi yàlla di xaal ci ñeenti wet yi. Jërëjëfee baay di la sante Cheikh Mamour Insa bi ñu bàyyi cheikh bi ñaanal ñu ci barke Maulana ñu bañ a dox ci teere mi ne xam fi ñuy aw lana bi ñuy xaree ñëkk na nekk gi kon xamal ni yàgg nañ di xare ba léegi ñoo ngi ci xaaja gu ñu pare ndax léegi guerre intellect ci loo mun ci xalaat ci ay jalek barke faydu sànni tey kurus gi dina sànni ay effets spéciaux salaatul faatiha doon ay bomb ñaata nit lañ ci kil ci jaww ji ñu lala leen ay tomb ñu dekki dundaat fa yàllaahu far ci ñun yokk ci l'armée bi nga leen di seen ak seeni kurus ñuy sikkar di muñ soldaaru baay ci rabbi xaalu pay bi moo ñu yónni di ko ñaan ci barke Cheikh Mamour Insa Baay gën a leeral yoon bi. Jihaad jihaad baay tax ñu téye maay ah jihaad jihaad yeah.
Daaru bay taalibe bay du daanu ku ànd ak Mawlana Baay Ñas doo daanu. Doo daanu, doo daanu, doo daanu ku ànd ak Mawlana Baay Ñas doo daanu.
Baay Ñas si Adam yotoom waxoon naa la ko mooy jëmm gi génnul benn atome xamal nañu ci fànn mu néew ni nit kurusa mooy ileeram seede mooy ratoom lu baax war a nekk na toom ñaata jamono ci l'armée yaa seydi te yàgg na yàggul loolu saa su nekk ñu xëy di jihaada kulli kaafirun ak bépp noonu pay bi lu jiitu léegi nii rek baxrul murid balaa Moustapha ci melow furit Adama ci aljanaan ba balaa lu ma doon ñam rot Ibrahima si safaraam ga jamonoy Namrod boobu wees na noohin ala islaamu ci gaalam ga Moussa ci tasum siirinam nagu ngalam ga pay bi tëral tawreeda fukki commandement ba teer ci zaabur ak Daawda ak yeneen amandament bay touché soldaaru pay bi ay gànnaay yu mooñe loxom ni dugub boobu Suleymaan jot na romb ci jaww ji bay toroxal nooni ni leer di def njugub Yaxya delluwaat yawut ye ci kenn ak yàlla ga ak taxawaay wenas garab bi loolu amee Insa teew ak Injil nodd ni albarax lig war na ñëw ci melow arab Muhammad ibn Abdallah sallallahu alayhi wa sallam in Quran jàpp leer gi daal ñu koy sëlam ñu dugg di xare ci turu diine laahu islam def ay jéego di waaxu ba Abu Jaal ak Walid daal di làqu ginnaaw Uhud ak yenn xare ba ba ca gën a siw Badar ñu gunge leer gi teg ko ci loxo Jeylaani Abdou Xaadar mu wàcc Cheikh mu jë teere saw jant Saalum. Waa soldaar yi mbaa gunge ngeen ko? Gunge nañ ko ba mujj a fekk taalum faydu bi xama ban taalay fay waaye buy faydu bi ñu jokkul woon na ñëw tuubi jamonoy saani kaw teef ci kaw kaw teef soldaar yi ci ndigalu seen cheikh bi looloy mission wu xeex bi teelu yàlla bi lañuy gën di ubbi.
Taalibe bay du daanu ku ànd ak Mawlana Baay Ñas doo daanu. Doo daanu, doo daanu, doo daanu ku ànd ak Mawlana Baay Ñas doo daanu. Daari bay taalibe bay du daanu ku ànd ak Mawlana Baay Ñas doo daanu. Soldaari bay taalibe bay du daanu ku ànd ak Mawlana Baay Ñas doo daanu.
Yeah, maa ngi koy may képp ku bugg bàyyi, képp ku bugg yàlla, ndax képp ku bugg bàyyi bëgg nga yàlla, ku bëgg yàlla bëgg nga bàyyi. Yii Ayoba ak yaayam Bintu Xuma, Billy Boy ak Daba Diouf, Moussa ak soxnaam Ceegit, Ayda Fay, Abdoulo Ngay ak mère Ulimata Cubb, yii Dadi bii Momar ak waa salon bi Mamour Coiffure, yii bay Momar Meng, bépp soldaaru baay yéen a ngi si biir, Cheikh Ndaw, Amada, MC Niass, yii Mr Lo Ngate ma yéeri ak ñëpp, Khalil Niass, yo Baye Ndiaye, Mouhamed Ndaw, Tyson, Moussa Mobile Sound, waa Gambia, I'm out man.